حديث الصباح، حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.
Alhamdulilah, ñu bañante woon lañ xeex nañu lu limu ñu bari faatu ca xeex ba, te ñoo bokk jenn maam muy xaylatu. Yonentu bi ñëw tàppe seen xol yi, tuddee leen ansaaru diin. Moom la alquran ne: fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'mati ixwanan wa kuntum ala shafa xufratin min an naar fa anqadhakum minha. Kon nag bëgg leen Yàlla mi leen defal lii. Demoon ngeen ba ci kémé ju safara, dee rek moo leen te doon dem safara. Yàlla ñëw tàppe seen xol yi ci lislaam, tàppe ko ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàqkat ba nag taxaw ne: yow diw, sa maam ñi ngi ko rey ca bis booba, diwa ko rey di maami diw. Yow diw, sa maam ña ngi ko rey ca bis booba, diwa ko rey di maami diw. Gaa yi xëy rek téye ngànnaay ya, sàppe ca xàll ba bëgg a xeex. Te xoolal niñ juboo woon. Seytaane waxul dëgg, mais yàq nam xel. Te kuñ fàttali li sa maam doon dundee sa guerre ba rek, sa deret xeeñ la. Loolu nag dal leen nag. Yàlla dogal nag, Yàlla wàccee aaya ji ci yonantu bi ne ko sa saxaaba yaa ngay xeex ca àll ba, bëgg nañoo xeex, sàppe nañu. Yonantu bi ñëw rekk jàng aaya ja: wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntumu a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan wa kuntum ala shafa xufratin min annaar fa anqadakum minha. Di dem di dem ba laaya ja jeex, ñi sànni ngànnaay ya, jooy, kenn ku ci nekk nuyu sa morom, doqwante ko, jéggalu ko Yàlla. Te loola li ko sababoon moo doon sàngara suñu naanoon. Aji ko kenn ci ñoom taxaw fàttali wax ju ñaaw jooja. Umar ibnu Xataab la taxaw ne: yow Yàlla, bayin lana fil xamri bayaanan shaafiyan. Waaye yow Yàlla nag ñu leeral ci sàngara. Sàngara demee na suñ xel yi, sàngara yàq na suñ xalal yi, sàngara yàq na suñ mbokk gi, sàngara teqale na lu ñu taqaloo xoon, sàngara dana fekk ku ko naan màndi romb baayam ray ko, sàngara dana fekk ku ko naan màndi romb yaayam saaga ko, sàngara nit dana ko naan màndi romb doomam, wala maanaam doom ju romb baayam saaga ko, wala mu taxaw wax mu ne ko waxuloo dëgg di kayang-kayangi. Sàngara dana fekk nit ko xam xaalis bu bari muy jënd ko naan di naan ba mujj xamatu dara, ba mujj maanaam nekk koo xam ne bu bëggee mànditi day taxaw ci naaj wi rekk, naaj wa màndil ko. Léegi nag yow Yàlla, bëgg nañ nga dimbali ñu ci sàngara, lim ñu yàqal bari na ci xel, ci alal, ci mbokk. Aaya ja wàcc. Aaya ja nag bi mu wàccee nag dafa waxinu sàngara façon xaraamal goo xam ne ñeenti yëf la, benn bu ci nekk rek doyoon na. Bi ki njëkk, keroog la alquran wàcc ca suratul maida ne: yéen ñiy laaj mbiram sàngara, xam leen ne yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu, ñoom ñett ñëpp rijsun, doy na ñi war koo ba. Mu ne ba tey min amali shaytaan, ñi war koo ba. Ñetteel ba mooy fajtanibuuhu, ñi war koo ba. La'allakum tuflihuna, ñi war koo ba. Ba ca nag ba muy dem bay jeexal nag, wax ñu nag conséquence gi mën a jur ne innama yuridu shaytaan an yuqia baynakumul adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri wa yasuddukum an dhikrillah wa an salaati fa hal antum muntahuna, ñi war a ba. Kon wax na juróomi façon waxin yoo xam ne benn bu ci nekk jar na ba. Mu ne yéen ñiy déglu Yàlla, di déglu Sayduna Muhammad, gëm dee, gëm dekki, gëm fay, maa ngi leen di xamal ne bis ni ki tey sàngara ak lépp lu ñuy tuddee karta ak karta ga nuñ ko mën a tuddee, lu jamono bees bees rek karta gu bees génn ak nu tur ya mën a tudd. Waaye comme xam na ñuy gañe, xam ñuy perte rek, moo xam ngaa jënd 100 francs perte, wala nga jënd 100 francs ba 200 francs gagné ay millions. Loolu lépp ca xeeti carte yu xaraam ya la bokk, xeeti carte la, te lépp luy indi carte rek xaraam na. Su ko defee nag léegi mu ne lu ñuy tuddee yoote ak lu ñuy tuddee damier, moo xam yoote ga ña ngi koy defee ci samp ay bant, ñenn nga di ko defee ci ay carte mariage, ñenn nga naan doxal dàq naa la, maa rey nangam te reyuñ dara, maa dàq nangam dàqewuñ dara. Mu ne xam leen ne ñeenti yooyu ma limal leen rijsun, sobe lañ, Baleen leen ko rijsu. Waaye comme jullit nag dafa laab ba Yàlla ba muy wax sax dafa ne innamal mushrikuuna najasun, xéeféer yi ñoom sobe lañ. Noppi ca jullit ñi wane ne kon ñoom ñooy ñi laab ñi. Waaye ku laab ku ne war ngaa bëgg lu laab te war a moytandiku lu laabut di sobe, nga war koo ba. Ñaareel ba mu ne min amali shaytaani, dafa bokk ci jëf joo xam ne seytaane moo leen koy jëfloo, di leen màndiloo, di leen karteloo, di leen damyeeloo, di leen yooteloo, seen temps di dem rek, seen dunduy dem, te la muy demee Yàlla gërëmut ko. Bu ca xemoon doy na. Mu ne fajtanibuhu, yàllaam lëmm bu taxawee ne baleen, wax dëgg Yàlla ñi war a ba, ndax fi'lu amar la, te al amaru yadullu ala al wujub ma lam yusarrifu sarif. Kooku kon amari wujub la, ndax gisuñu dara lu ko soppi ba ko yóbbu ci amaru nadbu wala amaru karaha wala amaru ibaaxa, déedéet. Kii kay moom amaru wujub la, ndax moo ne fajtanibuhu. Yàlla mi ñu bind, di ñu rey, di ñu wërsëgal, bu taxawee ne baleen, waay waay ku taxaw bu la sa baay ne baxal nga war a bax, bu la sa kilifa ne baxal nga war a bax, ki la féetee mag sax donte bokku leen askan bu la ne baxal war ngaa bax ngir respecté ko ngir magga, rawatina nag Yàlla taxaw ne fajtanibuhu, baleen ñi war a ba. Bu ne woon baleen ñi war a ba, mu tofal ca sax ne la'allakum tuflihuna, su ngeen baxee man wóor na ma man Yàlla ne baxi fi sàngara, di jëfandikoo samay ndigal, baxi samay tere, da ngeen texe. Waaye kon bëgg gi ñu war a ngeen a bëgg a texe rek war naa tax ñi ba sàngara. Te laala ci ku dul Yàlla xarfu tarajin la, mais laala bu Yàlla ak boppam mooy wax, kooku xarfu taxqiq lay doon, dafa dëggal. Yàlla ne wóor na ma péng ne bu ngeen baxee sàngara da ngeen texe. Mu commencé nag di ñuy wax sàngara ak karta liñ mën a jur, ne kat innama yuridu shaytaan an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri. Gis nga seytaane mii di seen noon, te waxoon naa leen bu yàgg ne inna seytaane aduwwun lakum, seytaane seen noon la, fattaxiduhu aduwan, bëggul lu dul mu tàbbal ak nooneel ci seen biir, tàbbal ak mbañeel ci seen biir, jaaree ko ci ñaari fiiram yi. Fiir gu njëkk gi mooy sàngara, fiiru ñaare gi mooy carte. Ndax nit ki saa yu naanee màndi dana romb nit saaga ko. Boo rombee màndi romb saa romb maanaam yow boo nekkee bàyyi jàmbur ci waxin, naan ba màndi rombi bàyyi jàmbur ji màndi wut, mbaa mu màndi nga saaga ko, ay doomam jug ne saaga na suñ bàyyi dal ci sa kaw, ñële tamit jug ne dóor na suñ bàyyi dal sa kaw. Famille mën na faa, maanaam guerre mën na faa takkee ci dëkk, xattaa loolu mën naa law sax ba yóbbu am réew. Naka noonu tamit tey buñ ne woon diw ak diway bëre, tabaarakallaa, wala ñu ne football, maanaam équipe sàngam ak équipe sàngam ñooy dajee, benn waay taxaw fële ne man gaj teg naa sama kër bu diw daanu, kii ne bu diw daanoo, mu jékki-jékki rek lañ waxoon kenn ka far gañe ne génnal kër gi. Xam nga ne famille booba seen baay dem teg kër ci karta, ci wàllu bi maanaam football, mbaa ci wàllu bëre, mbaa ci yeneen xeet yi, ba loolu juddoo ca, ñaari famille yooyu dootuñ bëgganteeti mukk. Nooneel dugg ca, mbañeel dugg ca, ak yeneen conséquences yoo xam ne nii buñ ci doon wax ay xat tamit du jeex. Mu ne nag bu doon loola yar tax ngeen ba ko ba ca tegu nag, wa yasuddukum an zikrillahi wa anis salaati. Saa yoo hittewoo mbiram karta, mbaa nga hittewoo mbiram naan, mbaa nga hittewoo mbiram yoote ak mariage, julli waxtu dootoo ko mënati. Soo mënee julli sax góor nga, waaye rawatina nag waxtu moom dootoo ko mënati. Su ko defee nag yow sa xel mi lépp ca loola rek lay nekk. Yàlla nag bi mu waxee lii, wax ñu lu bon li ñu sàngara mën a jural ak karta, mu ñuy laaj nag ne fa hal antum muntahun, ndax da ngeen bax? Keroog la Omar ibnu Xataab ne ko yaa rabbi intahayna, yow suñu borom ñu ngi lay yëgal ne banañ sàngara moom, banañ ko tey. Waaye li lay xamal ne saxaaba yonantu bi kenn du ñoom. Keroog ba aaya ji wàccee xaraamal sàngara te dootul daganati ba péncam Yàlla, lañ commencé dansan yi ñu dencoon sàngara ya, ñii defoon ko ca paan ya, ñii defoon ko ca njaq ya, ñii defoon ko ca maanaam yenn dencuwaay ya, ci lañ mujj tuur ko ci mbeddi Madinatul Munawwara yi ba ay weer saa yu Yàlla ji tawee rek maanaam nga gis niinaayu sàngara ba dem na sama ay xat. Kon jullit piir bu ko kàddug lislaam dabee dafa nag war a taxaw, man de maa ngi doon def nangam, Waaye man mii de xawma woon ne lii nii la bonee, waaye bis ni ki tey génn naa ca, summeeku naa ca, sori naa ko ba jeex ca tàkk. Tuub, Yàlla ku baax la, mu jéggal la. Waaye naan lii de seytaane la, sama bakkanama man nangam ak nangam, nekki caaxaan rek, di karta, continue ca di mariage, continue ca di damiye ka yoote, continue ca naan sàngara ba xëy dee, pertal sa dund gi, dara jëru ko. Nañ ci bàyyi xel. Te loolu nag bari na léegi lool. Lii sàngara tey ci réew mi, boo dajee woon nag ki jàngut interrogé ko, dafay wax ne sàngara dafa dagan, ndax ni mu bëri. Ndax li fi sàngara tey, buñ ko bàyyee woon ñi newut ci diine lislaam, tënkuwuñ ci diine ji, wala ñoom lañ nekk jàpp nañ ne may na leen ñi naan, dama ne li konoon yaakaar naa ne sàngara su bari danañ ko delloowaat ca fa mu bàyyee ko woon. Waaye li ci ëpp tey ci sàngara yi, doomi jullit ñi ñoo koy naan. Te la ca gën a tedd, ay tur yu baax yoo xam ne ñi ngi leen tuddee ay waliyu Yàlla, ñi ngi leen tuddee ay sëriñ, ñi ngi tuddee leen turi ay yonantu, ñi ngi tuddee leen turi ay saxaba. Waaye yow nag ne yaa nga tudd tur wu rafet, yore maanaam kaasab sàngara ba, wala nga jëlee bi maanaam butéelu sàngara ba ne yaa ngay naan, kooku musiba la. Te buñ ko bàyyee woon ñooña, sàngara si dana lamb. Waaye ñu koy naan ñun doomi jullit ñi, ñu koy naan ñun ñu yaakaar, ñun ñu xam ne ñooy yaakaaru nit ñi. Te kuy julli rek yaakaaru nit nga. Ñun ñoo koy naan mooy ñun jàpp ne nooy nit ñu baax ñu sell lañ di màndi rek. Kon nag sàngara ngoog ak fi mu cosaanoo ak jaar-jaaram ba ak bon gi nga xam ne nii bon na ko. Wax naa la ko li ci Alquran wax ki ñetti aaya ya. Léegi nag damay ñëw ak yow li yonentu Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam ci sàngara. Gannaaw bi Alquran waxee bon ak sàngara, damay ñëw ak yow ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bañ gi bañoon sàngara ak li mu wax ci sàngara, ki koy jëfandikoo fi ngay mujj, ak bon gi sàngara bon. Bi ki njëkk, yonentu bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam: ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaa'is. Mu ne moytandiku leen sàngara, ndax sàngara kat mooy ndey ñaaw teef yépp. Lu ñaaw lu ne ñaaw na, waaye yi ñaaw yépp seen seef mooy naan sàngara. Mu daanee xadis ba ne fa man lam yajtanibha faqad asa Allahu wa rasulahu wastaxaqa al azab bi masiyatillahi wa rasulihi. Fa man lam yajtanibha faqad asa Allaha wa rasulahu wastaxaqa al azab bi masiyatillahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi nee na moytandiku leen sàngara, ngeen sori ko, te xam ne sàngara mooy ndey ñaawteef yépp. Ku ko manta moytu, nuur di màndi, na la wér ne mooy nga Yàlla, mooy nga Sayyiduna Muhammad, xëyoo nga mbugal ci mooy gi nga mooy Yàlla ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonentu bi, njàngaleem kenn xamu ko. Yonentu bi kenn xamul lan la. Yonentu mëkkatoom la, kenn xamu ko. Danay wax wax joo xam ne fi mu koy waxee ak fa ñuy déggee wax ja ay xat lay dem. Moo tax mëkkatoom la. Moo waral keroog ba Busayri yu ne fa mablugal ilmi fiihi annahu basharun, gàgg mu gàgganti ko ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Busayri yu dafa def li ñu tuddee lixtiraas ci balaaxa. Dafa ne fa mablugal ilmi, dayoob xam-xam ak dayoob ngëneel mi ngi ci Sayduna Muhammad. Su boobaa nag xel day wax ne xanaa kon du nit de. Mu ne ah kay, bu ko xëppale nit nag, illaa annahu basharun, nit la de, waaye nag nit kooka bokkut ak nit ñi. Mu ne ko nit kooka nag mooy ki gën ci nit ñi la ko ma yonantu bi gàggante sallallahu alayhi wa sallam. Maam Xaadimu Rasul, boo demee ca raayiyam ba mu koy tudd di def lu mel ni tadmin ci bayti boobu, bu sëyru ne fa mabluqal ilmi fihi annahu basharun, maam Xaadimu Rasul ne ko wa annahu duunahu aqlun wa afkaar. Ne dayoob xam-xam mi ngi ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nit la de. Sëñ Tuubaa ne ko nit la, waaye nit la koo xam ne ñaari rootuwaay yi ñuy rootee ba mën a jot dëggi dëggi nit, ñaari rootuwaay yépp ku koy rootee ci yonantu bi da nga root ba ngaccal la ngay root ngacc te doo ko jot. Jëlal sa xel ngay koy rootee ci moom, da nga root ba sa xel mi mujj nëx te doo jot dëggi dëggi yonantu. Jëlal sa xelaat nga di ko rootee ci yonantu bi, da nga xelaat di ko rootee ba say baag ya buum ya dog, maanaam baag ya xar, teen ba ngacc te doo hegg ci dëgg-dëgg yonantu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko wa annahu duunahu aqlun wa afkaar. Ba tey maam Khalifa Niass bi mu koy def ci tadmim boobu ci même bayti bi di lay xamal yonentu kenn xamu ko. Dafa ñëw bu sëyru yi dafa ne fa mabluqal ilmi fihi annahu basharun. Mu ne ko su ma doon yow duma waxee noonu, day lënt. Da ngay wax ne wa laysa yudraku illa annahu basharun. Kenn mënu koo jot, kenn mënu koo xam, waaye nit la nag. Ne ko nag mottalil, mu ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi wa laysa yudraku illa annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Li lay xamal ne yonentu kenn mënu koo xam, keroog ba mu taxawee ne baxi leen sàngara ndax mooy ndey ñaaw téef yi, fi mu ko waxee ak fi ñu ko déggee lu sori la. Dafa amoon benn buur, mu woo benn mag ne ko ñetti bàkkaar laa lay proposé, foog nga def ci benn mbaa ma rey la. Bi ci njëkk, danga naan sàngara si, mbaa nga tëdd ak ndaw si, wala bi maanaa nga rey xaleel bi toog. Boo ci defu ñett yi benn ma rey la. Waaye nag xiyaas ne naan sàngara ku ko def ci shariatul islamiya, sharia dafa ne nañ la caw 40 yar. Képp ku tëdd ak jigéen goo takkut, su fekkee mosoo takk, dañ ne nañ la caw 100 yar, te man mosaguma takk. Ku rey bakkan, su fekkee ne maanaam bakkan la nga rey ko, lislaam dafa ne bi maanaam nañ la rey. Ku rey bakkan te tay ko, sharia dafa ne nañ la rey. Mu ne nag kon li ma gis daal, kon naan sàngara moo ci gën a woyof, ndax ku na ku ko koo xam ne dangaa mooy gannaaw bi nga sangeexoo dañ laa war a rey, néew buy dox nga. Te sangeexu mooy ku mos a takk soxna rek mos a ànd ak moom, donte benn yoon la. Naka noonu su fekkee mosuloo takk soxna wala mosuñ laa takk yow jigéen gi, dañ laa war a caw 100 yar. Mu ne loolu diis na ba tey ku mu ci ñaari. Ku rey bakkan dañ laa war a rey. Mu ne kon nag ñett yi taxaw sama kanam, boo yeboo jàppal ne ñaar yépp rey mooy atte ba, bi mujj bi nag di naan sàngara boobu rek moo ci oyof, mooy maanaam ku ko def dañ laa war a caw 80 yar. Man nag war nañ maa mën a caw 80 yar may dund. Mu naan sàngara sa, bàyyee ko ca màndi tëdd ak ndaw sax, bàyyee ko ca rey xale ba. Mu dëggal la yonent bi noonu alxamru umul xabaa'is. Xam nga tey bu fekkoon ne dafa rayoon xale ba rek, dana mukki ca sàngara sax, mukki ca ndaw sax. Bu fekkoon ne dafa tëdd ak ndaw sa rek, dana mukki ca rey xale ba, mucc timit ca naan sàngara sax. Wante dafa def li gën a yées, li gën a yées yóbbu ko ci liñ gën a yées. Li gën a yées mooy naan sàngara. Ba mu ko xasee def rek, mbon yépp taxaw ci kanamam, moo waral mu rey xale ba, jàll bi ko tëdd ak ndaw sax. Moo tax yonent bi ne ijtanibu xamra, ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaa'is. Kon sàngara ngoog ak mbonam nga ci taxawaay gi nga xamee ni taxaw na ko ak la ca xaju. Ba ca tegu, sallallahu alayhi wa sallam ci bonok sàngara moo ñuy jàngal ne man sharibal xamra fajliduhu, fa in aada fajliduhu, fa in sharibaha fajliduhu, fa in sharibaha rabiata faqtuluhu. Xadis la boo xam ne Ahmad Ibnu Shakir wéral na xadis bi. Mu ne kon gis nga ko, yonentu ne képp ku naan sàngara dóor leen ko 80 yar. Bu delluwaatee naan, dóor leen ko 80 yar. Bu delluwaatee naan, dóor leen ko 80 yar. Bu naanaatee nag xam ne kare na man tabay sàngara, rey leen ko, néew buy dox la. Xadis la boo xam ne bu wér la. Kon loolu mi ngi tekki ba tey mbon ak sàngara. Ñaata fii naan tey? Omar ibnul Xaaris mu ne solo na ma Omar ibnu Shuaybu, mu jëlee ca baayam Abdallahi ibnu Omar, mu jëlee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi ne képp ku baxi julli ngir màndi wenn yoon, maanaam dafa mel ni àdduna ak lépp lu ca nekk rékki nañ ko, maanaam rékki nañ ko. Ku baxi julli ñeenti yoon ngir màndi, kooku wa Yàlla dara waru ko, waaye waral na ci moom daal fokk mu màndal ko lu ñu tuddee tiinatul xabaal. Saaba yi laaj ko ne ko lan mooy tiinatul xabaal? Mu ne mooy ña nekk safara, bu ñu leen lakkee seen ñaq wa woowa di siit, moom la ñuy jël maanaam nal ko, rogaatal ko, def ko ci bool, jàllar bi ko def ko ci ay kaas di ko ko nandal, moom may naan sàngara. Moo tax mu ne man taraka salaata sukkuran maratan wahidatan Fa ka annama kaanat lahu dunya wa ma alayha fa sulibaha. Wa man taraka salaata arbaa maratin sukran kaana xaqan ala llahi an yusqiyahu min tiinati alxabaal. Qiila ya rasulallahi wa ma tiinatu alxabaal? Qaal usaaratu ahli jahannama. Xadis la boo xam ne mi ngi ci Sayhul Muslim ak Buxaari yu wéral nañ ko. Kon sàngarango ku ko naan wenn yoon rek màndi, màndi nga yóbboo la ba nga faat waxtu julli. Dafa mel ni kuñ mayoon àdduna ak li ci biiram ñu xëy rékki ko. Tey nag dafa fi bari ñoo xam ne Yàlla di leen jox àdduna ak li ci biiram, la ñuy njukkale Yàlla mooy màndi. Ñoo xam ne tey Yàlla jox na leen tey maanaam ak pal, pal goo xam ne tere naa nelaw ñu bari, buñ xëyee rek ñaan pal googa la ñuy def, muy ay ndomba tànk. Te biir ndomba tànk googa ñuy njukkale Yàlla màndi rek, guddeeg bëccëg ñu ngi màndi, te ñoo nekk ca kanam nit ña. Am ci ñoo xam ne Yàlla ak leen jox pal goo xam ne kàddu la, lu ñu wax rek nit ña def ko. Nit ña yàkkamti nañoo déglu lu ñu wax bañ koy jëfee ko. Ñi waroon a am lu ñuy njukkalee Yàlla, njukkalee ko màndi. Ñenn ña Yàlla jox leen koom-koomu alal bu àdduna, ñi xam seeni oto, xam seeni kër, xam seeni soxna, am seeni njaboot, am ñu dund ba dee taxamuñ loola. La ñuy njukkalee Yàlla mooy dem jënd butéel ab sàngara ni mu seeree di ko naan. Loolu rek lañ njukkalee Yàlla. Jaabir wax na ne jëlee na ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla de dara waru ko, waaye warlul na ne képp ku naan sàngara bu ëllëgee dana la nàndal ñaqu waa safara. Moo taxoon mu ne dégg na ci yonantu bi, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna ala llahi ahdan liman yashribal muskir an yusqiyahu min tinatil xabaal. Qaalu ya rasulallahi wa ma tinatul xabaal? Qaala arqu ahli naar aw usaaratu ahli naar. Xadisun saxiix. Kon loolu day tekki mbon ak maanaam mbugal ak képp kuy naan sàngara. Ba ca tegu yonent bi wax na ne kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraamun wa man shariba al xamra fi dunya fa maata lam yatub minha wa huwa mudminuha lam yashribha fi l axirati. Rawahu Muslim. Mu ne képp koo xam ne lépp luy màndal nit rek loola sàngara la. La ñuy màndal nag dafa bari tuur léegi, xeeti dorog yaak yenn yee ñu koy pikiiroo, yenn yee ñu koy fóon, yenn yee dañ koy lok, yenn yee dañ koy macci, yenn yee tabarkalla, yooyu yëpp yenn yee ñu koy naan, lépp dugg na ci biir cadre sàngara. Mu ne nag képp ku naan sàngara ci àdduna bii nga dee tuubuloo, saxoo sàngara ba xëy dee, boo légee doo naan ci sàngara yi aljana ya. Te aljana dafa am sàngara. Ba ñu yàllay dëxal ay dex ci aljana, bool na ci dex ak sàngara. Fiha anhaaru min maa'in xayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaaru min asalin musaffan. Waaye sàngara soosa na wax na laa fiha xulun, moom duul sàngara su yàq sa bopp bi, duul lu yàq sa xel mi, duul sàngara soo xamante ni boo ko naanee di kayang kayangee di coow bay déranger waa aljana. Waaye loola bànneex la ak maanaam naan gu neex gi gën a xeet ci xeeti naan yi, soo ko naanee moom la lay jox te du am maanaam dangar joo xam ne day tax ngay wax lu waxuwut, mbaa ngay jëf lu jëfuwut, mbaa ngay fas lu fasuwut. Yonentu bi nag nee na ku naan ci sàngara si ngir yàkkamti, boo ëllëgee Yàlla da lay xeeñ doo naan sa sàngara soosa, te sàngara soosa ku ca naanul li muy tekki mooy doo dugg aljana rek. Ba ca tegu yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne man shariba al xamra fi dunya xaramahu fil axira, xaramaha fil axirati. Képp ku naan sàngara rek Yàlla xaraamal sàngara ci àllaaxira. Ñoom ñaari hadis yi maanaam sorewuñu, waaye bii moom boo demee ci Sahihul Muslim ak Buxaari yu indi na ko, ñaari sax yëpp indi nañ ko, da nga ko ca fekk. Ba ca tegu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci hadis boo xam imaamu Ahmad moo ko indi ca musnadam ba, mu bokk ci hadisu Abi Hurayra ya, mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaal mudminul xamri in maata laqiyallah ka abidi wasani. Mu ne képp kuy naan sàngara bu yowmal qiyaamee boo dekkee dajeeg sa borom da ngay taxaw taxawaay ku daan jaamu xiram. Ndax jaamu dara lu nit ki lu mu taxaw mënu koo ba rek. Am na nit ñoo xam ne ña ngay jaamu xiram, ñenn ña ña ngay jaamu jant, ñenn ña ña ngay jaamu weer, ñenn ña ña ngay jaamu seen moromam nit, ñenn ña nag butéelu sàngara ak kaas ba mooy seen yàlla, moom la ñuy jaamu. Saa yuñ xëyee rek seen xel nga ca kaas ba.
Kon nag sàngara ngoog ak mbonom ga, boo demee ci hadis yi nga xam ne imaamu Nasaayi indi na ko, mu bokk ci hadisu Ibnu Omar ya, wax na ne laa yadxulul jannata aaqun wala mudminu xamrin. Mu ne aljaana moom du fa dugg, ku fa du dugg kuy dëngee ay ñaari waajuram. Képp kuy dëngee say ñaari waajur, aljaana doo fa dem. Waaye ñaareel ba tamit, ku taqoo di naan sàngara guddeeg bëccëg, kooku tamit du dugg aljana. Kon nag sàngara lu bon la. Ña koy jëfandikoo bokk nañ ko ñett ñi yonentu bi ne woon, maanaam thalaathatun qad xarama Allahu alayhimul janna: mudminul xamri wal aaqu li walidayhi wa duyuus wa huwa allazi yuqiru su'a fi ahlihi. Yonentu bi nee na ñett a ngi nii ñoo xam ne Yàlla xaraamal na ci ñoom aljana. Ñett ña, ka ca jiitu mooy kii taqoo di naan sàngara guddeeg bëccëg, ma nga ca sàngara sax. Ñaareel ba mooy kuy dëngee ay ñaari waajuram. Ñetteel ba mooy rajulu duyuus, ñu koy firee yambar rek, mooy koo xam ne nii moo moom kër ga ci tabax ko wala ci jënd ko, dugal ci soxna ya ak doom ya, waaye xamul kàddu ca kër ga. Bët bu set ña ngay def lu bon ca kër ga, ca soxna ya, ca doom ya, te du ca ñemee yëkkati genn kàddu. Kooku mën nañ tuddee rajulu duyuus. Day toog carrément, toog piliyaanam bi, toog ca buntu kër ga. Ji góor goo xam ne ñëw takkut ay doomam, ñëw di ko nuyu si, jox leen loxo ñoom ñëpp, dugg ak ñoom ca saal ba, wala mu ne may ma may leen dem. Léeg-léeg tamit nag kooka tukki bàyyi fa soxna sax, kenn ñëw seet si ay doomam, takkut leen, mu jàllar bi ko ne leen taxawaleen ma may leen dem. Def nga ay góor ak jigéen gu takkantewut, ànd ak bëggante guddeeg bëccëg, ñiy lambar lambar yi ànd, ñu ñëw di la seet si nga ne ma may leen. Te yonentu bi ne woon ñaar ñu bëggante, muy góor ak jigéen, fu ñu nekkee ñaar, seytaane ñetteel leen. Bu leen seytaane ñetteel leen, musiba am. Kooku nag mooy rajulu duyuus. Waaye góor gu baax piir day sàmm këram. Su waxtu jot julli jotee, mu ñëw taxaw, ñépp nañ di julli. Boo demee ne julli fajar jot na, mu fëgg néeg yépp, ku bañ a yeewu mu sotti la ndox nga jug julli. Luy gis maanaam xale ya ca góor ña, jigéen ña, ku ca sol yoo yére yoo xam ne solowut du ju yiw, mu gëdd la, forcé la, bu laajee mu dóor la, ne la dellu ca kër ga sol yére yu baax bala ngaa génn. Waaye am na ñoo xam ne yére yi ñuy sol, li ngay laaj mooy ndax ci kër lañ baxee ko. Te ñooñu ña nga bàyyi seen bàyyi, te gis nañ leen ci loola lépp. Ñenn ña dañuy dem ci àll bi fanaan fa, lu ñu am ñëw sédd ci seen waajur ya. Su ko defee ñi leen di gën a encouragé la ca lañ nekk. Mbon dafa bëri, mbon dafa sakkan, mbon tamit dafa yaatu. Te li ci ëpp ci mbon gi, waajur ya ñoo koy suqatal bi maanaa ca seen doom ya. Noppi rek. Moo tax boroom kër yëpp dañoo war a mel ni Saadu, ku fiir la woon. Mu ne man de xawma yéen, waaye su ma gisoon sama doom mu ànd ak góor gum takkut, góor gu ko takkut, sama jaasi ji danaa ko ko dóor ba mu nekk ñaari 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 xaaj. Ca kaw rek laay door rek, dóor ko rek ba ci suuf. Ñu ne ko yow Saadu fiir nga de. Mu ne pourtant li may fiir fiir, Sayyiduna Muhammad moo ma gën a fiir. Ñu ne yonent bi tamit yow ndeke ku fiir nga. Mu ne li may fiir fiir, Yàllaa ma gën a fiir. Yàlla nag lam fiir mooy li mu xaraamal nañ ko ko soril, la mu digle ñu nekk ca. Waaye nit nekk fi rek yore kër, yow daal sa problème mooy ne sa njaboot gi ngay tal ba doo leen talati far. Li ëpp ki ñun loolu mooy suñu feebar. Dañoo tal suñu njaboot ba talatuñ leen. Nuñ leen talee ba talatuñ leen mooy tal nañ leen, bëgguñu ñu xiif, bëgguñu ñu rafle, bëgguñu ñu mar, bëgguñu ñu couper courant bi, bëgguñu ñu couper ndox mi. Loola ngay dang-dangi di ko wut ba talatoo sa njaboot ci yar leen, talatoo sa njaboot ci teg leen ci siraatal mustaqima. Waaye bu fi naataange nekkee, xéewal nekk fi, lu ne nekk fi, te ña ko war a jëfandikoo baaxuñu, lu muy jariñ? Kon nag bala ngaa fexe di sonn yi wuti loola, fexeel ba teg ci yoon ña ngay wutal loola. Loola ëpp doole. Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi dang-dangi, yaa ngi sonn, yaa ngi dang-dangi guddeeg bëccëg, tal sa njaboot gi ba talatoo leen. Kon nag nañ ci bàyyi xel ci loolu, sàngara ngoog ak mbonam ga. Loolu hadis la boo xam ne Jaabir moo ko wax. Moo taxoon mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett a ngi nii Yàlla du nangu seen julli, seen jëf yu baax ya tamit paasewut seen mbaxana mañ sol du yëkkati ko. Ki ci njëkk mu ne mooy jaam buy daw sangam, waaye kooku mën nga koo jugal ci képp kuy dëngee, kuy dem ci lu ndigal, ci lu dul sa ndigalal kilifa rek.
Bépp góor wala jigéen goo xam ne génn nga ci la duwul sa ndigalal kilifa, feeg bi ngay dellu see gërëmloo say kilifa, loo fa jaamu Yàlla ci julli ci lu dul moom, Yàlla du ko nangu. Ba ca tegu nag mooy jabar, soxna soo xam ne boroom kër gaa ngi ko sànji, mere ko, ndax moom li muy doxaleeg moom. Ñetteel ba nag mu ne mooy ku màndi feeg ba muy wuuree. Moo tax mu ne salaasatun laa yaqbalu laahu lahum salaatan wala yarfau lahum fi samaayi xasanatan. Kan ak kan? Mu ne ala abdul abiq xata yarjia ila mawaliyi fa yadau maanaam yadahu fi aydihim, wal mar'atu assaaxitu alayha zawjuha xata yurdiya anha, wa sakkaraan xata yasu. Kon nag ñett ñii ku mu ci ak jaamu Yàllaam, Yàlla du ko nangu fekk ba muy delluwaatee gërëm loo kam ànd ak. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci sàngara ak mbonom gi. Ku bëgg a xam sàngara ak mbonom gi fi muy mujj, bu subaa ci waxtu yi nga topp ñu, insha allahu rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Xadiisu sabaax, xadiisun yawmi maa al ulamaa wal musaqafin xawla al islaam wa mawaadi saa. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam